Daara ji li ko tax a jóg mooy di leeral diine Yàlla ji, waaye di ko faxas ak raxas ci lépp loo xamante ne bokk lépp loo xamante ne bokk.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma baad. Mbokk yi, noo ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ñaan Yàlla jàmm ak xéewal ak mucc yal na dooteeku ca sunu sang ba sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Bu loolu wéyee, noo ngi leen di nuyu nuyub lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi ñaan borom bi tabaraka wa taala boole nu defal tawfiq. Mbokk yi, dañoo bëgg rek def benn exposition bu ndaw ci tomb bi nga xamante ne mbokk yi ñu ngi ci doon waxtaan fan yi, te débat bu am solo amoon ci, sëñ Ahmed taxawee woon ko ak kenn ci ñi nga xamante ne Yàlla dogal na jamono yi ñu toll ñu sori lool njubug sunu boroom subhanahu wa taala. Ñu bëggoon cee def ay commentaire yu ndaw ci ñaari tomb ba ñett. Sëriñ Ahmad, waxtaan wi mu def keroog, xam naa mbokk yu bari duñ ko bàyyi xel, wala bokk niveau bi kawe lool ci ñenn ñi. Wax la joo xamante ne ju ama am solo la, mat naa taxaw ci yenn tomb yi, gën cee bàyyiloo xel nit ñi, ndaxte ni nga xamante ne noonu lañ xamee ñi nga xam ne dañuy woote ci ak neen, saa su nekk seen coow day bari, dañuy bëgg mbir yi jaxasoo, dara du leer, te bu dara leerul lekk ñay woote ci ak neen ñooñu lay arrangé. Moo tax ñoom toujours duñ bëgg dara leer. Keroog sëñ Ahmad indi na ay tomb yu am solo yoo xam ne nit ñi waroon nañ cee taxaw bàyyi ci xel, ci ay mbir yoo xam ne ay nit ñi ngi koy saxal, te boo demee ci alxuraan doo ko ca fekk, te ñu ne ñoom lépp lu ñuy saxal ci alxuraan lañ koy jëlee. Kon foofa tomb yooyu kenn waru ko woon a weesu di wax leneen te indiwuñ lu leer, ay laaya yu leer yoo xamante ne mooy leeral mbir yooyee ñu woote woone sax na ba pare te nekkul ci alxuraan, te ñoom ñu ne lu ñuy saxal ci alxuraan lañ koy jëlee. Léegi nag sunu commentaire ñi ngi koy def ci ñaari tomb comme niñ ko waxee ba ñett. Bi ci jëkk mooy jëmmi alxuraan jooju nga xam ne dañ ne ñoom lépp lu ñuy saxal ci alxuraan jooju la ñuy dellu, waaye dañuy weddi sunna, maanaam duñ jël dara ci sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu bëgg a waxtaan nag ci alxuraan jooji ñu ne dañ koy saxal weddi sunna. Ñu bëgg a ñëw ci saxuk alxuraan ak saxuk sunna, wane ni képp ku weddi sunna ne ci alxuraan laa yem, xamal ne weddi nga alxuraan moom. Lépp loo indi ba tax nga weddi sunna, mën nañ la ko indil pour nga weddi alxuraan. Nga xam ne benn waay bu dëng bu nekkoon fële bu ñëwee ne yow da ngaa weddi sunna, nga ni waaw, saxal alxuraan, nga ni waaw, lu tax nga weddi sunna? Lépp loo ko wax ci weddi gi nga weddi sunna, mën na ko wëlbati ne laa lii kat boo ko xoolee it da nga ko gis ci alxuraan. Kon ci tomb saxuk alxuraan wane ni ku weddi saxuk sunna da ngay weddi saxuk alxuraan. Benn nga boole leen ñoom ñaar ñëpp gëm, wala nga boole leen ñoom ñaar ñëpp weddi. Boo ci gëm weddi ba ca des, xamal ne ñaar yëpp nga bokk weddi, wala boog keneen dana ñëw indil la loo xam ne day wane ne ñaar yëpp benn existé wu ci. Kon loolu mooy danger bi nekk ci weddi sunna ne damay saxal alquran, wala nga ne gëm naa sunna waaye alquran ji moom sunna si moom moo gën a leer, wala boog moo gën a teqale, kon alquran ji moom na li laa koy teg, dama koy weddi. Boo ci weddi rek weddi nga ba ca des. Kon tomb bu njëkk bi mooy sax gi alquran sax, nan la saxe, ak it boo weddee saxuk sunna ni saxuk alquran googu nga koy weddi waale te doo ko yëg. Tomb boobu mooy tomb bu njëkk bi.
Ñaareelu tomb bi danañ waxtaan ci li nga xamante ne mooy njàngini alquran yu bari yi nga xam ne yépp wér na tukkee ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Danañ ko wax nag, jéem koo leeral leeral goo xam ne ñépp a koy mën a dégg, ndax liñ bëgg a wax rek mooy ñee nga xam ne nee nañu ngóor soosim Ahmad doon waxal dafa indi benn misaal ci qiraat, mu ne njàngini alquran yi benn njàngin képp mooy wér. Nee na wuute gu am rek genn njàngin képp mooy wér. Mu joxe ci misaal daal di wéral aw njàngin, daan ne yeneen yi wér, ña jàng leneen lu dul lii wérul. Léegi loolu danañ ci ñëw wane ni bu ñu demee ci logique am moom njàngin wi mu wéral sax bu demee ci beneen béréb da koy wéradil. Maanaam boo njàngin wi mu ne wér na, boo demee ci beneen béréb da koy wéradil. Njàngin wam wéradiloon day dem ci beneen béréb wéral ko. Boo demee ci logique am itam da ngay weddi mboolem njàngini Alxuraan yépp benn yoon. Loolu danañ ci ñëw ci ay misaal wane ko ba mu leer. Ñetteelu tomb bi nga xam ne it bëgg nañ ci waxtaan moo di wax gi ñuy wax ñoom ni ci Alxuraan rek la ñuy yem, dañuy weddi sunna, mënuñu koo pratiquer ci jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoom ñi ngi koy def suba ak ngoon, guddeeg bëccëg, di wane ne ci Alxuraan lañ ko jële te nekkul ci Alxuraan. Loolu danañ ci joxe exemple comme julli. Ñetti tomb yi mooy yi nga xamante ne mbokki julli yi moom lañ bëgg a leeral ci gàttal gu gàtt. Bi ci jëkk ñu koy tënk te it di ko jéem a leeral leeral goo xam ne xëy na ñëpp danañ ko mën a dégg. Mbokki jullit yi, Alxuraan ji nga xamante ne ñoom dañ ne ci Alxuraan rek la ñuy dellu, dañuy weddi sunna. Alxuraan jooju nan la saxe ba ñoom ñu gëm ko, gëm ne ci Yàlla la jóge, gëm ne waxi Yàlla la, gëm ne it dara manqué wu ci, gëm ne it amul genn juuyoo gu ci ne. Nun danoo gëm sunna, gëm alquran. Boo nu laajee nu alquran saxe xam nan ko, boo nu laajee nu sunna saxe xam nanu ko. Xam nan ne it alquran ak sunna amuñu ak jooyoo, xam na it ne sunna mooy leeral alquran. Waaye ñoom ñi nga xam ne dañoo weddi sunna nag, naka lañu gëmee alquran weddi sunna? Wan yoon la alquran jaar ba sax ci ñoom, ak wan yoon la sunna jaar ba saxul ci ñoom? Tomb bi mooy tomb bi nga xam ne ñoom moom lan war a njëkk a leeral bala ñoo ñëw ci alquran naan yi ci alquran ci la ñuy yem ak duñ ci yem. Nañ xool ni alquran saxe ba noppi, ndax bala nga ni naam ne fa. Ndax sunna, ku gëm sunna ne man sunna laa gëm, buñ la laajee ne la lu tax nga gëm sunna, da nga naan alquran ak sunna kët, alquran wax Yàlla la, sunna ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jóge, moo xam ay waxam, moo xam ay jëfam, moo xam ñu wax wala ñu jëf mu ba ca. Ñu ne la noo def ba saxal alquran ak sunna, nga ni ah, Yàlla moo jox alquran Jibril, Jibril ñëw jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal ko saxaaba yi, saxaaba yi ñoom ñépp unanimité nangoo alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne ñoom saxaaba yi soppi wuñ ca, yokkuñu ca, wàññiwuñ ca. Alquran jooju nga xam ne mbooloo ci saxaaba yi ñoo ko jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo ci taabi'uuna yi jële ko ci saxaaba yooyu, ci façon njàngin yi wér tikkee ci yonent bi yépp, noonu lay rogalaate. Saa yu jamono ñëwee mbooloo ñëw soloo ko jox ko ñeneen, nga xam ne jullit ñépp ñi nekk penku ñi nekk sow wuute wuñu ci saxuk alquran, yokkuñu ci wàññiwu ci. Ka nekk sow di jàng benn riwaaya ci alquran, ka nekk penku di jàng même riwaaya bi, ñoom ñaar ak wuute du dox seen diggante. Ñu toxale ko noonu muy rogalaat ba yegsi ci ñun tey, muy dëppoo goo xamante ni ak mbooloo ya bari jamono bu nekk boo xamante ni mënuñoo dëppoo ci loolu nga xamante ne ak neen la. Kon alquran nii la saxe, nga xam ne ba sunu jonn Yàlla yi tey jii mbooloo yi ne ci àdduna bi mokkal alquran ci riwaaya bu ne kenn xamul nu ñu toll. Sëriñ ya leen ko jàngal kenn xamul nu ñu toll, sëriñ ya seeni sëriñ kenn xamul nu mu toll, tasaaroo ci àdduna.
Te amul wuute gu dox seen diggante, ñoom ñëpp ñoo ci bokk dëppoo. Noon nga yéegee di yéegee ba yegg ci saxaaba yi, ñu jëlee ko ci yonent bi, mu jëlee ko ci Jibril, mu jëlee ko ci Rabbul alamin, sunu borom subhanahu wa taala. Kon alquran nii la saxe. Sunna nii alquran saxe, am na partie bu rëy ci sunna boo xam ne nii la saxe. Waaw, léegi kon ñee bu ñu weddee alquran ci, bu ñu gëmee alquran ci nii mu saxe, lu tax ñu weddi sunna, benn partie ci sunna bu rëy boo xamante ne moom it dafa sax comme nii alquran saxe, nga xam ne mbooloo ñoo ko jële ci yonent bi, ci saxaaba yi, mbooloo jële ko ci saxaaba yi, ci taabi'uuna yi, mbooloo mu rëy jële ko ci atbaaru, ci taabi'uuna yi, min atbaa'i taabi'in, ñoom imam Malik. Noonu lay rogalaate di rogalaate ba yegsi ci nun. Kon boo weddee alquran, lu tax nga weddi alquran? Boo weddee sunna, lu tax nga weddi sunna fii, saxal alquran fee? Kon bu fekkente ne da nga ni alquran mbooloo ay mbooloo ñoo ko soloo ci jëlee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy rogalaat jamono bu na ba yegsi ci ñun tey, ñu wax la ne la sunna it saxe na noonu. Kon lu tax nga weddi lii saxal lee? Loolu duñ ko tontu ba mukk. Benn ñaareel bi moo di alquran dañ ko doon bind ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bi yonent bi faatoo itam ci jamono yi Abu Bakr, ba gazwatul Yamaama amee, nga xam ne rey nañ fa lu mat 70 ci ñi mokkaloon alquran. Te jamono yonent bi ñi ngi doon bind alquran ci ay der wala ci ay yax wala ci ay xobi garab wala yu ko nuru. Ñi mokkaloon alquran biñ ci reyee lu bari, Omar ñëw wax ak Abu Bakr ne ko faw ñu bind alquran ci ab téere boo xamante ne du dara du ci sànku, ndax gis nga ñiñ rey ci ñi nga xam ne ñoo mokkal alquran bari na. Te booba Omar da doon ragal lañ bindoon am lu ca sànku, ndax fañ ko bind sàmmuwul. Te ñi mokkaloon alquran rey nañ ci ñu bari. Bu yàggee ñi mokkal alquran mën nañoo dem ba jeex, bu boobaa alquran mën naa am lu sànku, te bu boobaa njubug sunu borom gi du yegg ci ñi nga xam ne ñooy ñëw seen gannaaw, ñoom saxaaba yooyu. Seydina Omar daal di wax loolu Aboubacar, Aboubacar daal di ànd ak moom, saxaaba yépp dëppoo muy ijmaa, ñu daal di bind alquran ci ab kaamil. Waaw, ñaari mbir, ñaari laaj ak nii yuy tege wala ñett. Bi ci jëkk mooy bind gi ñu bind alquran, nga xam ne dañ ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu fan la ko alquran waxee? Maanaam ñi nga xam ne dañoo bëgg a saxal dañoo bëgg ne alquran képp lañ gëm, ci moom képp la ñuy dellu. Boo leen laajee nu alquran saxee, benn ñu ne la ay mboolooy mbooloo ñoo ko soloo, mooy li ma njëkk a wax, mboolooy mbooloo yi ñoo ko soloo ci jamono bu ne, loolu fan la ko alquran waxee? Benn. Ñaareel bi mooy bala ngaa ñëw ci fan la ko alquran waxee, bala nga ni naam ne fa, alquran nan la saxe ci yow? Buñ nee mboolooy mbooloo yooyu, nga ni leen léegi mboolooy mbooloo yooyu kan moo leen ko wax ne noonu la alquran saxe, fan la ko alquran waxe? Bu boobaa duñ la ko mës a indil, wala bu dee am nañ ko nañ ma ko indil. Bu ko defee man lañ cay la ma cay teg xam naa ko. Ñaareel bi mooy Abu Bakr dajale gi mu dajale alquran bind ko, wala sax lu jiitu loolu bind gi ñu doon bind alquran ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo ñu wax ne alquran dañ ko doon bind ci jamono yonent bi? Loolu bu dee alquran a ko wax, fan la ko alquran waxee? Loolu it muy beneen laaj. Bu ma kenn wax nag ne innahu la quranun karim fi kitaabin maknuun, loolu xam nañ la muy firi. Kon alquran kan moo ñu wax ni dañ ko doon bind ci jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam? Mbokk yi, noté leen laaj yi, noté leen ko bu baax. Kan moo ñu wax ni itam bu dee kay saxal ne alquran képp la gëm, laaj ko alquran nu mu saxee ci moom. Dégg naa ngóor soosu doon wax ak Ahmad, wax wax joo xam ne dafa sori xam-xam lool. Bi ko sëñ Ahmad laajee ne ko alquran nan la saxee fi yow, mu ne dama koo gëm, dama gëm alquran ci Yàlla la jóge. Waaw, chrétien bi sax boo jàkkaarloo moom, boo ko laajee ne ko bible bi nan la saxe ci yow, bu boobaa mën na laa tontu loolu, kon ne la dama koo gëm. Yow it boo ne ko alxuraan dama koo gëm, mu ne la sa ngëm gi noonu nan lay toxalee sama ngëm gi, dangaa gëm lii ma gëm le.
Kon loolu du tontu lu xam-xamee, dama koo gëm. Képp ku nekk ci mbir boo ko laajee mbir moomee la tax mu nekk ca mooy da koo gëm, xanaa am naa fiq. Kon dama koo gëm du tontu lu xam-xamee. Kon Alxuraan benn ngal ni mu saxe ci yow, benn mu ne ah ndax dafa sax sax goo xam ne ay mboolooy mbooloo ñoo ko jëlee ci yonant bi, yoo xamante ne munuñoo dëppoo ci ne lii Alxuraan la ju jóge ci Yàlla, dëkk munuñoo dëppoo ci wax lu amut ne ci yonant bi lañ ko jëlee te jëlewuñ ko ci. Naka noonu taabi'uuna yi ay mboolooy mbooloo jëlee ko ci. Waaw, saxin gii nga xam ne noonu la Alxuraan saxe, ay mboolooy mbooloo jëlee ko ci seeni sëriñ, tàmbalee ci saaba yi ko jëlee ci yonent bi mu jëm suuf ba yegsi ci ñun tey, fan la Alxuraan waxe loolu ne noonu la Alxuraan di saxe? Laaj bi nag mi ngi jëm ci ñi nga xamante ne ñoo ne ci Alxuraan la ñuy dellu. Bu dee dañ ne ah nii kat moom lu ko saxe rek dëgg rek la mën a doon, ñu ne leen waaw kay, am na benn partie bu rëy ci sunna si ngeen weddi boo xamante ne nii la saxe, nii Alxuraan saxe ci ay mboolooy mbooloo jëlee ko ci seeni sëriñ te mënuñoo dëppoo ci wax lu amut. Noonu la partie bu rëy ci sunna saxe, mooy as sunna al mutawaatira, nga xam ne sunna bi nga xam ne dafa ay mboolooy mbooloo ñoo ko jëlee ci yonent bi ci saxaaba yi, kenn mënu leen a takk, ay mboolooy mbooloo ñoo ko jëlee ci saxaaba yi ci taabi'una yi, mu wàcc ba yegsi ci ñun tey. Kon ni Alxuraan saxe foofu noonu la sunna see saxe foofu, ngeen gëm bee weddi bee. Ñu ñëw nag ci bind li nga xamante ne mooy Alxuraan. Ñu ne leen waaw, Alxuraan kan moo leen wax ni dañ ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Fan la leen Alxuraan waxee ne ci jamono yonent bi dañ doon bind Alxuraan? Nun ñi nga xam ne dañoo gëm sunna, loolu du problème ci ñun, ndax dafa sax ci sunna ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon ñu koy bindal waxyu bi Yàlla di wàccee ci moom. Lu Yàlla wàccee ci moom ci Alxuraan am na ñu ko koy bindal. Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ca la bokkoon, ak ñeneen ak ñeneen ci saxaaba yi. Kon nun amuñu problème mu dañ doon bind Alxuraan, waaye ñoom ñi nga xamante ne ñooy dellu ci Alxuraan képp, bu boobaa dañ leen di laaj ñaar. Benn mooy Alxuraan ndax li tax ngeen gëm ko mooy bind gi ñu ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ nee waaw, ñu ne leen waaw, kan moo leen wax ne Alxuraan dañ ko doon bind ci jamono yonent bi? Fan la ko Yàlla wax? Bu boobaa dañuy daal di wedam. Beneen bi mooy bu dee Alxuraan dañ koo saxal ndax dañ koo bind, te ñoom loolu ñaari laaj yooyu nga leen ci laaj dañ cay wedam ci ne ndax saxal giñ saxal Alxuraan gëm ko yam ci mooy dañ ko doon bind ci jamono yonent bi, ak kan moo leen wax ne dañ ko doon bind ci jamono yonent bi, fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan? Ginnaaw bi nga leen laajee loolu ba noppi te duñ ca tontu, yow nee leen waaw, comme la nga waxoon ca bu njëkk ci niñ toxalee Alxuraan te benn partie ci sunna nga xam ne noonu lañ ko toxalee, nga waxaat leen ko fii ne leen waaw, ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it dañ doon bind sunna, ndax sax na ci sunna. Nun ñi gëm sunna gëm nañ ni comme niñ gëmee ne dañ doon bind Alxuraan ci jamono yonent bi, noonu lañ gëmee ne yonent bi joxe na ndigal pour ñu bind sunna, bindal ko ñenn ci saaba yi. Uktubu li Abi Shah, loolu xadis bu wér la. Yonent bi ne bindal leen Abu Shah mii, bindal leen ko sunna wala benn partie ci sunna, mu yóbbaloo ko yóbbaale. Kon bind nañu sunna comme niñ bindee Alquran. Abu Hurayra mi ëpp lu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay xadis, nee na man de yaakaaruma ne kenn ëppale na ma lu mu soloo ci saaba yi ku dul Abdullah ibn Amr. Yaakaar naa Abdullah ibn Amr la, bu dul moom sëñ Ahmad mën na maa corriger. Mu ne ndax Abdullah ibn Amr da doon bind, maanaam da doon bind li mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunna, te man daaw maanaam damaa sukkandiku ci sama mokkal rek, damaa sukkandiku ci sama mokkal rek. Kon sunna moo ñu xamal ne Alquran dañ ko doon bind ci jamono yonent bi, waaye sunna it dañ ko doon bind ci jamono yonent bi. Bu dee ñoom li tax ñu weddi sunna gëm Alquran moo di ne Alquran dañ ko doon bind, laaj leen ñaari laaj. Benn mooy ku leen wax ne Alquran dañ ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, indil leen ñu laayee ci Alquran juy wane ne Alquran dañ ko doon bind ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi mooy ni ñu doon bindee Alquran ci jamono yonent bi noonu lañ doon bindee sunna. Kon bu dee bind gi ñu doon bind Alquran ci jamono yonent bi rek moo tax ngeen gëm Alquran weddi sunna, kon bu boobaa sunna it dañ ko doon bind.
Kon lii ñaari tomb la yoo xamante ne it yuy wane seenu réer ci côté bi, wane ne ñoom kon weddi giñ weddi alquran dañuy weddi waale sunna. Saxal giñ saxal alquran it dañoo war a saxal sunna, ndaxte alquran noo ko saxale rek am na façon saxal sax gu sunna sax ca côté boobee. Kon loolu moo aju ci ni nga xamante ne noonu la alquran saxee. Dëgg la, alquranul karim nga xamante ne moom baat yi ak façon njàngin bi, maanaam adaa bi lépp noonu la ko saxaaba yi jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo mu rëy ni ñuy jànge baat yi, ni nga xamante ne mooy adaa bi, mooy façon mu njàngin wi ni nga koy tëre lépp, fa ngay xëcce, fa nga dul xëcc, fa ngay xunnaa, fa nga dul xunnaa, fa ngay idgaame, fa ngay idhaare, loolu lépp noonu la ko saxaaba yi jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbooloo yu baree bari di ko jànge noonu, du ñu wuute, ku ci nekk ak njàngin wa nga jëlee mokkale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba jamonoy Seydina Uthman ci la bind lu mat ay kaamil, lu mat daanaka juróom-benni kaamil wala juróom-ñaar yoo xamante ne dafay daal di ko yónnee ci gox yi. Gox bu nekk njàngin wa fa gën a siiw, kaamil booba dees ko cay mën a jàngee, da koy làmboo. Noonu la ko tasaaree woon, ndax noonu lañ ko jëlee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi ñoom ñëpp dëppoo ci, ñoom ñëpp d'accord ci. Noonee la ko taabi'uuna yi jëlee, muy rogalaat di rogalaat ba yegsi ci aimma yi nga xamante ne ñooy aimmatul qiraat yi nga xam ne ñoo gën a siiw. Foofu ci lay defee benn parenthèse bu ndaw ci wax gi mu doon wax ne dañoo weddi sunna, ndax nee na sunna ñi nga xam ne ñooy borom téere yi mooy Buxaari ak Muslim ak masalan asxaabul kutubu sitta yi muy tudd, ñi yor téere sunna yi, mu ne ñoom ñëw nañ gannaaw yonent bi lu mat nangami at, lu mat 200 at ak lu te, comme ni mu koy waxee ak yooyu. Waaye mbir ma demewut noonu sax. Téere bi nga xam ne moom lañ njëkk a taalif ci sunna, ku ne xam na ni ki ko taalif mooy sunu imam Malik, muy Muwatta Malik, nga xam ne da cee dajale xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak lenn ci ay aathaar. Imam Malik téere boobu mu taalif ba mu siiw ñu naan Muwatta Malik. Imam Buxaari téere bi mu taalif bañ naan Saxiixul Buxaari, nga xam ne ginnaaw imam Malik la ñëw ci ay at yu bari. Naka noonu imam Muslim, naka noonu ñi nga xam ne ñoom lañ jamono loolu muy asxaabul kutubu sitta, ak al imam Ahmad bi nga xamante ne moo ñëw ginnaaw imam Malik, moom it nga xam ne taalibey Malik ñooy sëriñam. Ñooñu ñépp indiwuñ dara lu yees. Moom ak aimmatul qiraa ñooyam. Gis nga qiraat yi ñuy tudd, xam nga doo dégg ñu naan riwaayatu beneen ku dul Xafs wala riwaayatu Warsh wala Qaaluun wala nangam, wala ñu naan qiraatu Naafi wala qiraatu Aasim ak yu ko nuru. Ñooñu ñuy tudd nga xam ne ñëw nañ gannaaw saxaaba yi lu yàgg. Moom ak ñoom imam Malik ñi ñuy tudd ñu ñëw gannaaw saxaaba yi yu yàgg ak ñoom imam Buxaari ñooyam. Xam nga waa ji nee na dafa weddi sunna ndax Buxaari yi dafa ñëw lu yàgg. Waa léegi lu tax weddiwul alquran? Ndax war Xafs mi doon wéral am njànginam dafa ñëw ginnaaw saxaaba yi lu yàgg yàgg, ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu yàgg la Xafs ñëw jële njàngin wi muy jàng ci sëriñam di Aasim. Kon moom lépp lu mu indi di ko weddee sunna rek loolaa ngi ci alquran. Bu doon koo xamante ne gëmul Yàlla bëgg a ñëw weddi alquran ak sunna, mën na koo tiiñal ca loola, mu weddi alquran weddi sunna. Kon kii bu ñu toppoon logique am, ñi nga xamante ne ñooy nooni lislaam yi dañuy dàq alquran ak sunna, mu daal di jeex. Nga gis ne kon ñoom seen doxalin wii, seen yoon wii ñu fent, yoonu réer wu rëy la, ndax day màbb diine ji. Ndax lépp lu ñu indi di ko dàqe sunna rek, noonu lislaam mën naa ñëw wëlbatiku ci seen kaw dàqe ko alquran. Kon bu boobaa ñoom bu ñu toppee seen yoon fu ñu jëm? Kon ku topp seenu yoon rek yow da ngay daal di màbb diine lislaam, da ngay daal di jox clé ñi nga xamante ne ñooy nooni lislaam yi di almustashriquun, ñu mën a màbb alquran léegi daal di koy daane. Ah, yéen kuréel gii nga xam ne ñooy woote ne ci alquran rek la ñuy dellu, te alquran mooy téere bi Yàlla bi nga xam ne luy njub ci la ne, Ñoom kat nee na dañuy weddi sunna, ndax ànd ngeen ak ñoom? Boo ni ko waaw ànd nañu ak moom, bu boobaa tey nga dee, ndaxte dañ naan la waaw kaay leen, ñoom li tax ñu weddi alxur, li tax ñu weddi sunna lépp mën nañ ko wëlbati, mi ngi ci alxuraan ji, kon yéen jàpp leen ci dara. Kon bu boobaa dañuy des ak loxoy neen, sunu diine daal di màbb. Kon lii mooy wane ñii seenu yoon réer gi mu réer. Kon wax gi ñu doon wax ñoom ne ñoom imam Malik ak ñoom imam Buxaari yi dañoo ñëw lu yàgg gannaaw saxaaba yi, wala dañoo ñëw lu yàgg ginnaaw yonent bi, naka noonu aimmatul qiraa yi nga xamante ne ci ñoom lañ jëlee alquran jii ñu wax ne ci la ñuy dellu, dañoo ñëw lu yàgg ginnaaw yonent Yàlla Muhammad. Ki ci mag ci ñoom gën cee jege jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Ibnu Amir, te Ibnu Amir mi ngi faatu 118, bokkoon ci taabi'una yi, 118 la faatu. Kon nga gis ne ki gën a mag ci yilimaani jàngkati alquran yi ñuy tudd tey xam leen, jële ci ñoom alquran, ki ci mag mi ngi faatu ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 118 at. Ñi ci des ñëpp gannaawam la ñu ñëw, ñi ci des ñëpp gannaawam la ñu ñëw. Kon Ibnu Amir moo ci mag. Kon nga gis ne bu fekkonte ne dañ naan comme que ñi ñuy tudd ci ñi nga xam ne ñoo gën a siiwee njànginu alquran jamono noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Ibnu Amir jamono noonu ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Kon bu fekkente ne dañ naan comme que jamono noonu rek dañuy weddi alquran, comme ñoom ni ñu waxee ne ñoom imam Bukhari, ñoom imam Malik jamono noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon dañuy weddi sunna. Kon bu boobaa yoon woowu noonu lislaam mën na cee dëgg ba weddi alquran. Kon lañ wax li ñuy wax ci ñii nga xam ne ñoo yilimaan yi nga xam ne ñoo ñu toxalal alquran, moom la ñuy wax ci yilimaan yi ñu toxalal sunna, moo di ne dañoo ñëw fekk fi sunna, am ay boroomi xam-xam yu leen jiitu yoo xam ne ñoo ko doon toxal. Ñeetim dañoo ñëw fekk fi alquran, am ay boroomi xam-xam yoo xamante ne ñoo ko doon toxal. Ñii daal di ciy def yitte ngir saytu njàngini alquran yi, ku ci nekk dem saytu njàng wa nga xamante ne moom moo nekk ca sa gox, nga maîtriser ko, jële ko ci say sëriñ ya nga dundal, nga xam ne jàngal nañ la ko, jàngal ko ñu baree bari ca jamono booba, nga continuer yow di ko jàngale, def ca yitte, am ay taalibe yu bari yu jële njàngin woowu ci yow. Taalibe yooyu ay taalibe yu bari jële ko ci ñoom, muy rogalaat ba yegsi ci ñun tey. Comme ni nga xam ne sa sëriñ ya leen ko jàngal ñoom ñooñee mbooloo yu bari lañ, mbooloo yu bari ci mbooloo yu bari lañ ko jële, muy yéeg ba ci yonent bi, ba ci Jibril, ba ci rabbul alamin, mu jële ko ci rabbul alamin, muy Yàlla sunu borom. Kon alxuraan nii la saxee doon rogalaat ba yegsi ci yilimaan yooyu nga xam ne dañ caa def yitte ba siiwe jàngale ko, moo tax seeni tur moo siiw ci alxuraan laay wax de, seeni tur a siiw te turi ña leen jiitu siiwut. Ñu naan riwaayatu Xafs an Aasim, riwaayatu Warsh an Naafi, nga xam ne tudduñu ña leen jiitu, ndax ñoom dañoo nekkoon ay ilimaan yu rëy yoo xam ne dañ leen a xam ci jàng alquran ak jàngale ko. Ñu siiwee, ku ci nekk siiwee riwaaya wala qiraa ba nga xam ne moom nga jëlee ci say sëriñ, nga xam ne na nga ko jëlee ci say sëriñ noonu la ko ca mbooloo mu bari jëlee, seen sëriñ soosee leen ko jàngali jëlee ko ca mbooloo mu bari ba mu yegg ci yonent saxaaba yi, ba mu yegg ci yonent bi, an Jibril an rabbil alamin, mu jóge ci Yàlla sunu borom. Léegi ñoom ñu siiwee ko ba sunu jonn Yàlla tey jii ñoom la ñuy tudd. Noonu la al imaamul Buxaari ak Muslim ak ña leen jiitoog ña ñëw seen ginnaaw mel. Dañoo ñëw saytu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jox ko yitte, jële ko ci seeni sëriñ. Seen sëriñ yooyee du ñu jeex, ñu jële ko ca seeni sëriñ. Seen sëriñ yooyee du ñu jeex, ñu jële ko ci seeni sëriñ, muy rogalaat ba yegg ci saxaaba yi, jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne jamono bu nekkit ñay dund ca jamono booba doon xam nañ ña doon dund ca jamono booba, xam nañ ña wóor ci ñoom, xam nañ ña wóorul, xam nañ ñay wax dëgg, xam nañ ña waxul dëgg. Ku ci nekk ñu soloo ci yow ay wax yu jëm ci ñi nga xam ne ñooy tuxal xadiis. Loolu sëñ Ahmad ci loolu la spécialisé wu. Nga xam ne jamono bu ci nekk ña fa nekk boroom xam-xam yi xam nañ leen. Boo leen laajee ni leen diw sàngam, ñu ne ah kooku ay mbiram demewul noonu de.
Wala nekkul ku dëggu de, wala moom day ku baax la waaye nag da doon jaxase. Nga xam ne góor ñi nekk ca jamono boobu ñëpp xam nañ ne kii lii mooy mbiram. Ñoom imam Buxaari nag loolu lañ doon topp. Xadis bu ci nekk dañuy topp muy rogalaat, ñu xool jamono ba nga xam ne moom la kii ko soloo doon dund, ña jamono nag moom lu ñu wax ci moom, moom rek moo ko jëlee ci sëriñam wala am na mbooloo mu ko ci jëlee, ñoom ñëpp ñu indi xam ne mbooloo mu baree bari jëlee nañ ko ci sëriñam, ndax am na wuute gu dox seen diggante. Noonu lañ koy saytoo di dem étape par étape ba yegg ci saxaaba yi ñu jëlee ko ci yonent bi, ñu ne kon lii wér na, lii wérul. Muy xam-xam bu technique boo xamante ne mucc ayib gi mu mucc ayib, ndax ci règle yiñ ko tër kenn xamul nu mu doon. Léegi nag bu ko defee, comme niñ ko waxee woon, xam-xam boobu ni mu saxee ci mbooloo, solo ci mbooloo, loolu parti bu rëy ci sunna noonu la saxee, comme ni alxuraan saxee ci côté boobu. Naka noonu itam am na yoo xamante ne yeggul ci mbooloo, waaye nag dees koy nangu, ndaxte ña nga xam ne ñoo ko soloo ci jamono bu nekk ñu jokkaloo jële ko ci seeni sëriñ, ñu dëggu lañ, ñu maandu lañ, ñu ànd ak mokkal gu rëy lañ. Wala ña nga xam ne sax am na ci ñoo xamante ne sax dañ daan bind yor seeni téere, nga xam ne moom loola du mu ci ayib. Bu ñu waxee jëlee ci seeni téere moom, même bu dee ñoom dañuy jaxase lañ bind moom ak jaxasoo newu ca. Xoolal xam-xam bu technique bii nga xamante ne boroom xam-xam yi noonu la ñu toppe xadiis yi benn par benn, saytu ko ba xàmmee yi wér ak yi wérul. Al imaamul Buxaari nag ñëw gannaaw ba mu defee caytu gi, mu daan ne xadiis yi nga xam ne nii lañ ko soloo ba mu yegg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne yépp wér na, moom laa def ci sama téere bi. Imaam Muslim wax loolu, ku ne indi charte yi ngay yi daje ci xadiis ngir nga mën koo nangu ne bii bu wér la. Kon loolu liggéey bu rëy la. Kon ñoom liggéey boobu la ñu liggéey, waaye ñoom inventé wuñu, sosuñu, créé wuñu, bal ñoom ñooy anti créé, anti sos, anti inventé. Ndax képp ku xaw a jege lu nuroog sos wala inventé wala créé ci wàllu xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoom moom ñoom écarté nañ la. Loolu mooy seenub liggéey. Bokkoo ci ñi nga xam ne ñooy solo diine ji nga xam ne mooy tax a mucc tey ak ëllëg. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa junjoon loolu, bal da ko waxoon, te wax gi mu ko wax sax bokk na ci xadiis yi nga xam ne comme ni alquran saxee la saxee, man kadaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu min an naar. Bokk na ci xadiis yi nga xam ne dañ koy joxe misaal ni xadiis yu tawaatur la bokk. Jamono bu nekk, muy ci saxaaba yi, muy ñi ko jëlee ci saxaaba yi, nga wàcc ba ci ñoom imam Malik, wàcc ba egsi ci ñoom Buxaari yi borom téere yi, jamono bu ci nekk mbooloo mu rëy a rëy rëy mu kenn mënta takk, moo xam ne mënuñoo dëppoo ci wax lu amut, ñoo koy soloo jëlee ko ci seeni sëriñ, muy rogalaat ba yegg ci yonant bi, wàcc ba egsi ci borom téere yi, ba sunu jonn yàlla yi tey ji nga xam ne xadis mutawaatir la. Ni alquran nekkee mutawaatir, maanaam xadis boo xam ne mbooloo moo koy jëlee ci kaw mbooloo muy dem ba ci yonant bi, noonu la xadis bi saxe. Yonant bi waxoon ne di doon xupp xeet wi ngir ñu bañ koo sosal dara, mu ne man kadaba alayya mutaamidan falyatabawwa maqaadahu min annar. Képp koo xamante ne waxal na ma loo xamante ne, maanaam waxal na ma loo xamante ne amut, na daaj ab bangam ca sawara, maanaam sawara la jëm, muy tëkku gu rëy. Kon ak xupp la woon ngir nit bañ ko def. Kon ña ko doon def, aimmatul islam dañ leen a détecté, daal di leen di jël teg leen ne leen yéen li ngeen, yéen ak li ngeen créé yëpp féete leen na leen, diine ji dañ koy segg. Kon loolu moo aju ci tomb bu njëkk bi nga xamante ne bëggoon nañ cee commentaire. Beneen bi ci topp te jot nañ koo junj mooy lu aju ci wàllu qiraat. Lu aju ci wàllu qiraat, loolu xam naa danañ ciy joxe ay misaal ngir mu leer, ñu bañ cee guddal dem. Mbokk mi li ko jaaxal, xam nga li la boroom xam-xam ba waxoon ne ñi nga xamante ne ñooy weddi sunna, ahadis yi da leen a të bu mënuñu koo takk, mënuñu koo mokkal, mënuñoo xàmmee lu wér ak lu wérul, ñu ne lépp ñu buub lépp sànni. Ayatuhumul ahadis an yaxfaduha, maanaam ahadis yi da leen a të, mënuñu koo takk, mënuñu koo mokkal, mënuñoo xàmmee lu wér ak lu wérul, ñu daal di buub lépp sànni ne dañ koy weddi, daal ne ci alquran la ñuy yem. Waa ji nag bi mu ñëwee ci alquran, li ma doon wax ne loo weddi ci sunna boo ñëwee ci alquran da nga ko fay fekk. Weddi nañ ne borom téere ya ñëw nañ ginnaaw yonent bi lu yàgg, aimmatul qiraa itam ñëw nañ ginnaaw yonent bi lu yàgg.
Kon foofu lu tax ngeen saxal su alquran bàyyi sunna te ñoo bokk ci côté boobu? Alquran ji nekkul ab téere boo xamante ne dafa jékki-jékki rek wàcc kaw asamaan ci ñun, wala yonent bi nun moom moo jàkkaarloog nun ne nu alquran jaa ngi nii, Yàlla ko wax, comme ni nga xam ne noonu la ko waxee saxaaba yi ñu gëm ko. Déedéet, sunu digganteeg yonent bi dafa am lu fa dox. Ñii nga xam ne ñooy wax ne dañoo weddi alquran, waaw, ñoom fun jaar ba saxal alquran? Ndax dañoo dégg yonent bi di jàng alquran lii wax Yàlla la? Déedéet. Yonent bi alquran ji mu doon jàng, saxaaba yi la ko doon jàngal, saxaaba yi di ko jële ci ñoom di ko mokkal, mbooloo mu bari ci ñoom jël ko. Kon ni alquran saxe ci côté boobu ne da yonent bi da koo toxal ginnaaw bi mu ko jëlee ci Jibril nga xam ne moo ko jëlee ci boroomam, da koo toxal jox ko saxaaba yi. Saxaaba yi ginnaaw bi ñu ko nangoo dañ koo jox ñi nga xam ne ñooy seeni ndongo di taabi'una, muy rogalaat ba ci aimatul qiraa. Waa léegi aimatul qiraa yi ñu xam ba tey ñu naan riwaayatu Xafs, riwaayatu Warsh, ñu naan kii Warsh lay jàng, kii Xafs lay jàng. Waa léegi Xafs ak Warsh ndax dañoo déggee alquran jooju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Déedéet, dañ koo jëlee ci seeni sëriñ. Waaw, mais ahadis yi noonu la saxe. Ñoom imam Buxaari yi dañ koo jëlee ci seeni sëriñ, seen sëriñ yee jëlee ko ca seeni sëriñ, muy rogalaat ba ca saxaaba yi ba ci yonent bi. Warshit ak Xafs, alquran jii nga xamante ni moom lañ ñu jàngal, nga xam ne fu ñuy jàngee ci ñoom la ñuy jaar dellu ci ñoom, riwaaya bii ngay jàng wala bee, wala ñoom ñii di jàng alquran dañoo am beneen riwaaya bu bokkul ak riwaayatu Warsh, Xafs, Qaaluun ak ya ko nuru. Bu dee am nañ beneen, nañ ñu ko andil bala ñu naan ñu ci alquran ji rek la ñuy yem, bala nga ni naam ne fa. Kon ni alquran saxe foofu noonu la sunna saxe. Kon lu tax ñu weddi sunna saxal alquran? Léegi boo ñëwee ci riwaayaat yooyu, li ñu waxoon ne bu fekkee ne da nga ni sunna dafa am ak juuyoo gu ne ci biir sunna, am ahadis yoo xam ne ak juuyoo da caa am, mboolem xadis yu wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amuluk juuyoo, amul ak juuyoo yu wér, xadis yu wér amuluk juuyoo. Bu ak juuyoo amee rek, benn am na bu wérul, wala benn déggoo maanaama, wala benn déggoo maanaama, xamoo la muy firi. Te boo ñëwee ci ne al xadiis yi dafa amuk juuyoo, mais alquran ci biir alquran dafa amuk juuyoo de. Loolu bu ma ci doon joxee ay misaal, wala bala may ñëw ci misaalu juuyoo gi nekk ci alquran, naa ñëw ci jëmmi qiraat yi ba pare. Li mbokk mi doon wax, ngóor si nga xamante ne moom la Ahmad doon, sëñ Ahmad doon waxtaanal, dafa wax ne dañoo wax ne ay qiraat yu bari moo am, waaye benn qiraa rek moo am. Mu daal di joxe benn misaal, daal ne mi ngi ci def ab liggéey buy wane ne benn njàngin képp moo am, moo wér, yi ci des yëpp benn wéru ci. Léegi laaj leen ko ne ko ban moo ci wér. Riwaayaat yi nga xamante ne moo ñëw ci ñun ñu xam ko, muy riwaayatu Warsh, riwaayatu Xafs ak riwaayatu ku nekk ca ak sëriñ ba mu ko jëlee, ban moo ci wér? Moom joxe na benn misaal ne riwaayatu Xafs moo wér. Misaal boobu mooy ban? Mooy bi mu waxee ne laysu sawaa min ahli alkitaabi ummatun qaimatun yatluna ayati llahi anaa allayli wa hum yasjuduun yuminuuna billahi wal yawmi al axir wa yamuruuna bilmaarufi wa yanhawna an almunkar wa yusaaricuuna fi alxayrati wa ulaika min alsalihin wa ma yafcalu min xayrin falan yukfaruuh wallahu alimun bilmuttaqin. Fii Yàlla day wax ak ahlul kitaab, day wax ci waa ahlul kitaab ne am na ci ñoom ñoo xamante ne dañuy jàng laaye Yàlla yi guddi, fekk ña ngay sujjóot, ña ngay dañoo gëm Yàlla, di digle lu baax, di tere lu bon, di gaaw di def lu baax. Mu ne ñooñu ca ñu baax ña lañ bokk. Yàlla continué ne wa ma yafaalu min xayrin falan yukfaruuh. Ñoom ñoo ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlul kitaab te di jëf-jëf ju mel nii, loolu ñu def ci yiw du neen, Yàlla du ko neenal, Yàlla dana leen ko fay, ndax Yàlla xam nañu ragal Yàlla. Mu daan ne xam nga am na weneen njàng mu ñëw ne wa ma tafaalu min xayrin falan tukfaruhu, mooy riwaayatu Warsh mathalan ak ñu mel ne moom. Wa ma tafaalu min xayrin falan tukfaruhu. Fee Yàlla dafa doon wax ak ñoo xam ne néewuñu fi, day wax ci ñoom néewuñu fi, day wax ci ñoom nga xam ne danga naan ñoom nangam, ñoom nangam, ñoom nangam, danañ am nangam, dañuy def nangam, ñoom nangam, nga xam ne ñi ngay waxal néewuñu fi. Ba mu waxee ne ñooñu ci ñu baax ñi lañ bokk, mu daal di cay teg ne wama, ci meneen njàngin wi, wama tafaalu min xayrin falan tukfaruhu.
Yéen ñii may waxal, yéen jullit ñi nga xam ne waxuma waa ahlu kitaab ñële de, waaye yéen jullit ñi, ku ciy def lu baax sa jëf du neen, Yàlla dana la ko fay lu baax. Mu daan ne kon njàngin wu mujj wi wérul, ndax Yàlla fële ay nit ñu fi nekkul la doon waxal. Kon fii ñooñee lay waxal ba léegi, waaye bu fekkee ñooñee nga xam ne ñoo bokk ci ahlul kitaab ñoom lay waxal ba léegi. Bu dee nag jullit ñi da ngaa wël njàngin wi nga xam ne mooy wax ak jullit ñi moom naan lu ngeen def ci lu baax danañ leen ko fay, mu ne njàngin woowu wérul. Sëriñ Ahmad doon ko wax ne ko alxuraan day jëfandikoo noonu. Bu dee njàngin wi nga xam ne day wax ak waa ahlul kitaab naan ñooy def nangam, ñooy def nangam, ñooñu ñu baax lañ, mu teg ca ni yéen jullit ñi lu ngeen def ci lu baax Yàlla du ko neenal. Loolu moom lañ tuddee iltifaat, mooy ngay wax ak ñenn ba yàgg nga dumóoyu leen, wala boog ngay wax ci ku fi, ngay mel ne kuy wax ak ku fi newul ba yàgg mu mel ne da ngay wax ak ku fi ne. Loolu dafa am solo, dafa am ay njariñ te wax ju xóot la. Loolu mooy lan? Mooy yow mi toog di ma déglu, maanaam jullit bi nga xam ne bokkul ci waa ahlul kitaab, ñu koy nettali lii ne ko ñii dañuy def lii, dañuy def lii, dañuy def lii, ñii ñu baax lañ. Maanaam jullit bi mën naa dem ba nga xamante ne day absenté, jàpp ne moom ñii ñeneen la ñuy waxal waaye moom bokku ci. Yàlla ne ko ah, ñii comme ni ñu doon defee lu baax te lu baax loolu des nañ leen ko fay, yéen jullit ñi bu ngeen defee lu baax des leen koy fayee noonu. Kon ñaari njàngin yi boo leen boolee ci la maanaam yi di gën a mate. Moo tax ku mel ne Muhammadul Amin Shinqiti di wax ne ñaari njàngin ci alquran dafa mel ne ñaari laaya yu alquran. Comme ni ñaari laaya ci alquran di firente, bu ne di firi sa moroom, noonu la ñaari njàngini alquran di firente, bu ne di firi sa moroom. Léegi nag ngóor si bu ñëwee nañu ah bee wérul ci ak réer gu rëy goo xamante ne fi mu ko teg mooy lan, moo di ne comme que Yàlla ñi mu doon waxal nekkuñu fi, bu waxee ak ñi fi ne rek kon loola wow njàngin wérul. Danañ ñëw wane ne buñ demee ci logique am bi sax da ngay mujj weddi alquran, ndax lii am na ci alquran ay place yoo xamante ne Yàlla dafaa jëfandikoo noonu, te foofa ak wuute ci njànginu alquran néewu fa. Buñ toppee logique waa ji kon dañuy weddi alquran, dañ naan kon ah alquran wérul, ndax waa ji fi mu sukkandiku ba wéradil njàngin wee am na feneen foo xamante ne mbooleem jàngkat yi alquran yépp, riwaayaat yépp ñoo ca bokk dëppoo. Kon nu ñuy def bu ñu yeggee foofa? Kon dañuy weddi alquran. Kon gis nga weddi alquran waxoon nañ ko ca tàmbali ba ca na alquran saxe, waxoon nañ ko ca tàmbali ba ci niñ doon bindee alquran, waxaat nañ ko fii ci ne logique gu gaa yi boo leen toppee da ngay weddi alquran. Léegi kon fii ñaari njàngin yi bu ne day, maanaam njàngin wu ne am na lu muy firi loo xamante ne boo ko booleeg moroomam day gën a mat. Mooy comme ñi nga xam ne ñoo bokk ci ahlul kitaab di def jëf yu baax yii, falan wa ma yafalu min xayrin falan yukfaru, lu ñuy def ci lu baax rek xamal ne du neen, Yàlla dana leen ko fay lu baax. Yéen ñi nga xam ne bokku leen ci ahlul kitaab, ci jullit ñee itam, lépp lu ngeen def lu baax ci deuxième njàngin wi du neen, Yàlla dana leen ko fay. Kon ñaari njàngin yi lii lay firi, amul benn contradiction bu am ci diggante ñaari njàngin yi, waaye dañuy mottulente, maanaam yi day gën a mat. Moo di ne ñi bokkoon ci ahlul kitaab di def lu baax, luñ def ci lu baax Yàlla dana leen ko fay. Yéen ñi nga xam ne ay jullit ngeen, bokku leen woon ci ahlul kitaab, lu ngeen def ci lu baax Yàlla dana leen ko fay. Wala ñaari njàngin yi boo leen boolee, boo ñëwee dàqal ñu benn bi nag ci ne ah Yàlla fee ñu fi nekkul la doon waxal. Léegi nañ ñëw ci ñu fi nekkul la doon waxal, wala boog nga xool ci li jiitu la ca topp wuuteeg moom nga ni loola kon wérul. Nañ ñëw indi beneen misaal boo xamante ne riwaayatu Xafs bii mu wéral laaye jooj ñu wax léegi mi ngi ci Ali Imran 113 ba 115, mooy laysu sawaa gi mbokk mi doon firi bu wala boog gi mu doon weddee riwaayatu Xafs ak ñu mel ne moom, ngir na la jiitu da doon wax ak ñu fi nekkul ba yàgg muy wax ak ñu fi ne. Waa léegi xool leen bi Yàlla boo demee ci suratul An'am aaya 27, Yàlla nee na walaw tara id wuqifu ala annaari fa qaalu ya laytana nuraddu wala nukadiba bi ayaati rabbina wa nakuna min almuminin. Fii riwaayatu Xafs, riwaayatu Xafs nii ma ko jàngee noonu la ko jàngee. Léegi bu doon waa ji, bu ñu demee ci logique gu waa ji doon wax ne njàngin maanaam njàngin wee wérul, wu njëkk wam doon wax ne la jiitu nee la mel, li ci topp wuuteeg moom kon wérul. Xoola fii Yàlla dañuy nu raddu, loolu ku ne xam na ni marfuux la, maanaam dañ ko maas kab lonk boo xam ne dañ koy i'rab, mu teg ca ne wala nukadiba daal di koy nasab.
Bi ayaati rabbina wa nakuna, daal di koy nasab moom it, minal muminin. Bu dee ci logique waa ji, riwaayatu Xafs wérul. Kon riwaayatu Xafs ba mu ne woon moo wér fee, weddi na ko fii. Kon riwaayatu Xafs moom bay boo ngeen kurwaa ko moom mu tege ne. Léegi fële weddi na riwaayatu Warsh, wala boog ña jàng njàngin wële weddi na ko, wéral ñi jàng njàngin wii. Ña jàngoon la mu wéral fële ñoo ñëw fii jàng loo xam ne danaan leen yéen weddi naa leen, seen njàngin wérul. Kon boo toppee logique am nii ngay weddee alxuraan ba mu jeex tàkk. Fii laaye bi boo ñëwee ci riwaayatu Warsh mi ngi jàng fa qaalu yaa laytana nuraddu wala nukadibu bi ayaati rabbina wa nakunu min almuminin. Nga xamante ne da koy rafaa, dafa rafaa yëpp. Am na ñoo xamante ne dañoo rafaa ñaar yi ci topp yëpp, am na ñoo xamante ne ñëw rafaa benn nasab benn bi bopp, am na ñoo xam ne ñoo ñëw nasab ñaar yi nga xamante ne moo ca topp. Nga xam ne kon bu doon dañoo topp logique waa ji, aaya bi moom dañ koy wedd, dañuy weddi riwaayatu Xafs ba mu wéraloon fële. Kon nga xam ne fële riwaaye ña jàngoon lale weddi nga ko, fii Xafs ma mu wéraloon ñëw na fii mu weddi ko. Noonu lay continuer di weddi ba alxuraan moom dara du fi des. Jullit ñi toog dootuñu dese sunna, dootuñu dese alxuraan buñ toppee logique waa ji. Indi beneen misaal boo xamante ne day wane ne xam nga fële dafa weddi riwaayatu Warsh ne riwaayatu Xafs moo wér. Fii mu ñëw, bu ñëwoon fii ci logique am day weddi riwaayatu Xafs ne riwaayatu Warsh moo wér. Ba mu wéradil fële moom la wéral fii, ba mu wéral fële moom la wéradil fii. Nga ñëw nag ci beneen laaya boo xamante ne moom day weddi ñaar yépp moom, ndax foofu moom Xafs ak Warsh ñoo fa ànd jàng loo xamante ne day wuuteeg logique am. Boo demee ci suratul An'am ba tey aaya 31 ak 32, Yàlla nee na qad xasira alladina kadabu bi liqaa illah xatta ida jaatuhum saatu baghtatan qaalu, Yàlla fii ñu fi nekkul lay waxal, ñu fi nekkul lay waxal. Qad xasira alladina kadabu bi liqaa illah xatta ida jaatuhum saatu baghtatan, ña weddi ba saa bu ñëwee da leen di bett. Qaalu, ñoom ñu ne, kon ñooñu nekkuñu fi, yaa xasratana ala ma faratna fiha wa hum, ba léegi mi ngi wax ak ñu fi nekkul, yaxmiluuna awzaarahum ala zuhurihim, ba léegi Yàllaa ngi wax ak ñu fi nekkul. Ala saa ma yaziruun, Yàllaa ngi wax ak ñoo xamante ne nekkuñu fi. Mu teg ca ne wa mal xayaatu dunya illa laibun wa lahu wala daaru l axiratu xayrun lilladina yattaquun afala taaqiluun. Yàlla di wax ak ñu fi nekkul ba yàgg, ba mu demee ba ci fin wu deuxième aaya bi mu ne afala taaqiluun, mel na ñi muy waxal ñi ngi fi, mu ne afala taaqiluun, xanaa du ngeen xellu, xanaa du ngeen xellu. Te ñami doon waxal mooy ñi nga xamante ne dañuy weddi ne duñ alaxira du taxaw. Bis bu leen alaxira bettee ñu naan ah ñun dey toskare ñeel nanu ci gàttañ lu gañ gàttañ lu woon bañ nekkee àdduna ba topp Yàlla, ba topp ñu Yàlla, ñu gàddu seeni bàkkaar ci seen ginnaaw. Maanaam parce que alquran moom wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu ala unuqihi la Yàlla wax, ñu gàddu seeni bàkkaar. Yàlla ne ala saa ma yazirun, seen bàkkaar yi ñu def moo ñaaw te jaru ko woon de, ndax àdduna gi ñu ko doon defee. Wamal xayaatu dunya illa laibun wa lahu wala daarul axiratu xayrun lilladina yattaquun. Àdduna gii ay pola rek ak mbóosóor, alaxira moo gën ci ñi nga xamante ne ñoo ragal Yàlla, mooy liggéeyal alaxira di jaamu Yàlla, bañ a weddi alaxira te gëm Yàlla. Yàlla ba mu waxee loolu nga xam ne ñu fi nekkul la doon waxal ba ca fin ba, ba ci fin bi fii nga ne ñaari laaye yépp ñu fi nekkul la doon waxal, ca fin ba mu ne afala taaqiluun, nga xam ne Warsh ak Xafs yépp afala taaqiluun lañ jàng. Bu doon ci logique waa ji fii moom da nga naan riwaayatu Xafs ak riwaayatu Warsh benn wéru ci, nga xam ne wéradil na bële wéral bee, ñëwaat beneen place wéradil ba mu wéraloon, wéral ba mu wéradiloon. Fii nag mu ñëw riwaayatu Xafs ak Warsh ak ñu mel na ñoom ñi jàng afala taaqiluun, ci logique waa ji da nga naan riwaaya bi wérul. Kon li ñuy dàq ci ay alxuraan day bari, lépp la ñuy dàq sax, ndax fo la nga wéradil fële moom nga wéral fii. Afala taaqiluun, xam nga fii am na ñu jàng ci borom ci maanaam am na njàngin wu wér woo xamante ne bokkul ak njànginu Xafs ak Warsh. Afala yaqiluun lañ jàng, nga xam ne Yàlla dafa continuer ca ñam doon waxal ñu fi newul ne afala yaqiluun, xanaa ñii di weddi kii ñii ak ñii def lii ak lii yanu seeni bàkkaar, nga xam ne bu ëllëgee noonu la ñuy mujjee, ñooñu xanaa amuñu xel, xanaa amuñu xel. Nga xam ne dafa continuer wax ak ña fi newul. Waaye ñaari njàngin yépp wér comme niñ ko waxee woon. Afala yaqiluun ji mooy ñoom ñooy nga xamante ne ñooy def lii, xanaa duñu xellu ba gëm li nga xamante ne moom mooy àllaaxira.
Topp Yàlla, bañ a def ay bàkkaar ba bu ëllëgee duñu rëccu, ndax àdduna yàggut, alaxira ya liggéeyal ko jaamu Yàlla moo gën. Afala yaqiluun, xanaa duñu xellu ba xam ne lii mooy li war a am. Mais afala taaqiluun bi, yow mi nga xamante ne yaay dégg lii, yow mi nga xamante ne yaa fi ne, nga xam ne da ngay wëlbatiku ci ki nga xamante ne moom mooy waxal. Afala taaqiluun, xanaa amu leen xel moo xam ne day wane ne ñii seenu yoon du noonu, te it ku def ne ñoom fa ñu mujj ngay mujj. Gis nga ñaari njàngin yi, maanaa yim lay indil day mottalente. Njàngin wu nekk da lay indil maanaa moo xam ne day mottali moroom ja, gën koo mataleel. Kon loolu mooy wane ni njàngini alquran yi kenn du ko saxale noonu. Njàngini alquran yi tawqiifiya la. Mooy lan? Mooy sañuñu cee yokk, sañuñu cee wàññi. Noonu la tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbooloo ci saaba yi jële ko ci moom. Façon njàngin wu ne ci yonent bi la jóge, mbooloo jële ko ci moom, mbooloo mooma mbooloo jële ko ci ñoom, muy rogalaat ba yegsi ci yilimaan yi doon saytu njàngin yi di dellu ci ñoom tey. Ñoom ñooy ñi nga xamante ne ñoo toog nag gën koo siiwee, comme ni imam Buxaari yi siiwee xadis, comme ni imam Muslim siiwee xadis, aimmatul qiraa yi noonu ni mu siiwee alquran. Loo wax fee da nga koy wax fii, loo weddi fee da nga koy weddi fii. Kon ñoom weddi gi ñu weddi sunna, kon ci côté bi itam gis nga dañ cay weddi waale alquran, ndax contexte bi alquran tëddee foofu noonu la sunna tëddee. Kon loolu mooy li nga xamante ne moom lañ bëggoon a wax ci ñaareelu tomb boobu, di indi nag benn règle boo xam ne baamu nañ ko ci waxtaan wi lu bari, mooy lépp loo xamante ne ñoom la ñuy tegtaloo ñoom pour dàq sunna, mën nañ ko wëlbati ci seen kaw ci alquran. Noonu Yàlla mën naa taxawee noonu loolu, te bu boobaa alquran day dàqu ci seen logique ñoom comme ni sunna dàqoo, ndax benn nga boole leen gëm, ndax contexte bi ñu ñëwee benn la, te it delluwaay bi ñuy dellu ci maanaam pour jël alquran, pour alquran wér, delluwaay bi muy am mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Delluwaay boobu mooy delluwaayu sunna bi ba tey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kon loo weddi ci sunnaam da ngay weddi waale alquran, ndax contexte yi benn la. Léegi nag ñu ñëw ci lim doon wax ne sunna, boo ñëwee ci sunna dafa am loo xam ne day juyoog alquran. Déedéet, loolu moom amul benn xadis boo xamante ne manees na ma koo indil boo xamante ne day juuyoo ak alquran. Bu dee xadis bu wér la, xadis bu juuyoo ak alquran rek xamal ne xadis ba wérul. Xadis bu wér du juuyoo ak alquran abadan. Moom kay benn xadis ba wérul wala yow yaa ko déggul, waaye xadis bu wér du juuyoo ak alquran. Kooku dama ciy défier ku mën a doon. Xadis bu ma waaye mën a indil ne bii dafa wuuteeg alquran, danaa la wan ne la bu dee benn, danaa la wan ne la benn bu dee wér na, bu dee wérul ma ni la wérul, bu dee wér na ma ni la lii juuyoowul ak alquran. Ndax li alquran di wax ak li lii di wax, lii moo leen boole, lii moo leen tàggale, lii fii la féete, lee fee la féete. Comme ni nga xam ne biir alquran ci boppam, loolu dinaa ci ñëw léegi sax ci ñoom, pour ñoom la. Nun danoo gëm ne sunna ci boppam sax dafa am ay xadis yoo xamante ne dañ naan xadis bii dafa juyoo ak bii, li ñu tuddee ak taarud. Mais ak juyoo moom bu dee wér nañ amul benn wéru, am na bu ci wérul, wala yi wér seenu juyoo da nga koo déggul, mooy bu nekk daa am fu mu jëm, wala bii dañ koo man suuxal, wala yu mel noonu. Waaye ak juyoo du am ci lu wér tukkee ci Yàlla muy alquran, wala lu wér tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy sunna. Te nag juuyoo googu ñuy wax ne moom xadiis yi dafa am yuy juuyoo, te loolu borom xam yu taalif nañ ci ay téere lu mel ne tawilu muxtalif al xadiis libni Qutayba ak yeneen i téere yu bari yoo xamante ne dañ lay wan ne sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara juuyoowu ci. Xadiis bu ci wér rek juuyoowul ak moroom ja. Léegi boo ñëwee ci alquranul karim, loolu ñuy wax ci sunna ba tax ñu weddi sunna ñoom ñe dafa am juuyoo bu ne ci sunna, wala dafa am sunna lu mu juuyool ci alquran, dañ naan leen yéen kaay leen ci biir alquran, bu leen génn alquran ji. Biir alquran ji am na yoo xamante ne dafa mel ne daa juuyoo. Ku xamul ne yéen bu ko gisee danaan lii daa juuyoo. Buñ ci doon joxe exemple, demal ci suratul muminuun laaya 101. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ni fa ida nufixa fi suuri fala ansaaba baynahum yawma idin wala yatasaaluun.
Yàlla nee na bu ñu walee buftu ba, mooy bu saa taxawee, Yàlla nee na amatul mbokk, kii ci sama xeet la bokk, kii ñoo bokk famille, loolu amatul de, amatul xeet. Ku ci nekk faaleetoo ne xeet wi laa bokk wala wee, non non, loolu amatul. Wala yatasaaluun, nee na du ñu sax laajante, kii naan ana sama baay, ana sama maam, ana sama yaay, ana sama doom, nee na loolu amul, du ñu laajante sax, ku ci ne sa bopp ngay tal. Tayib, mais borom bi tabaraka wa taala wax na ci alquran bay itam ci suuratul qasas mathalan, aya 65, aya 66, Yàlla nee na wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin. Yàlla nee na bisu penc danañ woo gaañi ne leen waaw, yéen lan ngeen tontu yonent yi Yàlla yónni woon ci yéen? Yàlla ne fa amiyat alayhimul anbaau yawma idin, nee na xabaar ya daf leen daal di réer, lañ doon wax ci àdduna ak weddi gaag la taxoon ñu weddeeg lépp da leen daal di réer. Fa hum laa yatasaaluun, nee na kenn du laaj, du ñu laajante. Waaw, Yàlla laaye bi ma njëkk a tudd dafa dàq ne du ñu laajante, laaye bi itam dafa dàq ne du ñu laajante. Tayib, Yàlla wax na ci alquran ni wa aqbala baaduhum ala baadin yatasaaluun, ñenn ci ñoom dañuy daal di dem ca ñeneen ñuy laajante. Yàlla dàq na ci biir alquran ne du ñu laajante, saxal na ci ne dañuy laajante. Lii du lii nuruwul ak juuyoo, nuru na ak juuyoo kay. Ñoom noonu lislaam mënoon na leen a duural ne mënoon na leen a tiiñal bopp ne leen waaw yéen da ngeen a weddi sunna ngir ne sunna dafa am ak juuyoo ak alquran. Waa léegi alquran dafa juuyoo ak boppam, kon weddi leen alquran mu jeex. Bu boobaa ñoom nu ñuy def bu ñëwee ci laay yi, dañuy dem xëy na di dem ngir firi ko, wane ne ah lii amulug juuyoo, bu dee mën nañ ko. Ndax ku mënta dëppale sunna ak alquran munoo dëppale alquran ak alquran. Ñun lii bu boobaa ñun ñi gëm alquran ak sunna amuñu ci problème, ndax lii dañ naan noonu lii du ak juyoo. Ndax lii boo demee ci ñi nga xam ne ñoo doon nangoo alquran ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam firi nañ ko, ku mel ne Abdullah ibn Abbas, boroom xam-xami lislaam yépp unanimité firi nañ ko, nee nañ alquran, nee nañ lii du ak juyoo. Boo demee Muhammadul Amin Ash-Shinqiti ci téere buñ tuddee Dafu Ihamil Ittirab indi na ca laay yi ak yu ni mel ci alquran, tàmbalee ko ca fatihatul kitab ba ci minal jinnati wan naas, lépp lu ci nuroog ak juuyoo mu indi ñaari laaye yi wax juuyoo gi nu muy nuru, wax laaye bu ne la muy firi, indi waat yeneen laaye ci alquran di firiwaat laaye yi di wane ne ak juuyoo amut. Kon alquran ni mu ñàkkee ak juuyoo, te fi mu ne nii lii boo ko gisee da ngay jàpp ne daa juuyoo, ah du ñu laajante, danañ laajante. Lu xew, lu tax li mu dàq nii mu saxal ko, li mu dàq saxal ko, loolu du ak juuyoo. Ku xamul danaan ak juuyoo la. Kon ci biir alquran mel na ni am na lu juuyoo, waaye juuyoo amut ci ki nga xam ne xam na alquran, xam na njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu la ñuy wax ci sunna naan dafa juuyoo ak alquran, loolee nii la mel, moom ñaari laay yi mel na lu juuyoo ñooyam. Ku ko xam bu ñëwee boo ko indilee ci lu gaaw a gaaw loo xamante ne danaan la lii lii lay firi, fii la jëm, lee lii lay firi, fee la jëm, ak juuyoo amul, ndax lii benn contradiction amul ci diggante bi, daal di la koy leeral ba mu leer nañ. Kon lépp lu ñu fépp fu ñu sukkandiku ba dàq sunna, noonu lislaam mën naa ñëw tiiñal leen ci alquran. Kon lan mooy dëgg gi? Mooy alquran ak sunna boole gëm wala boole weddi. Boo ci weddi rek weddi nga ba ca des. Moo tax Yàlla toujours muy digle danaan topp leen Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yeneen détails yi ci aju woon yépp sëñ Ahmad andi woon na ko. Maa ngi guddal te dama ne woon du ma guddal. Léegi damay ñëw ci tomb ñetteel bi, boobu moom dama koy tënk na mu gën a tënkoo. Mooy lan? Moo di ne ñoom li ñuy wax naan ci alquran la ñuy yem, du ñu dellu ci sunna. Xam nga ñaari tomb yu njëkk yi rek dindi na la nga xamante ne mooy seen wax jooju ba mu set wecc, rawatina ci saxuk alquran, jëmmi alquran ni mu saxe noonu la sunna saxe, wala boog noonu la ab partie bu rëy ci sunna saxe ci tawatur gi, mooy ci nga xam ne mboolooy mbooloo ñooy jële ci yonent bi, mboolooy mbooloo, bind giñ ko bind noonu la ñu bindee it sunna. Kon ñoom bala ñoo ñëw naan ci alquran la ñuy yem, Dañ leen di laaj ne leen lu tax ngeen saxal alquran ba di ci yem, lu tax ngeen nan ngeen jàpp ne noonu la sunna saxe ba weddi ko. Bu boobaa tontu li wéy na ci ñaari tomb yi nga xamante ne moo weesu. Léegi nag ñu ñëw ci détails yi, mooy boo leen toppee ne leen ginnaaw bi nga jógee ñoom foofa nga xam ne seeni lay moom dog na, nga ñëw ak ñoom nag ne leen kaay leen nag ma wan leen, ma gën leen a wan ne seenu yoon ak réer la gu rëy. Mooy lan? Mooy kaay leen jullee ngi ni julli Yàlla da koo digle ci alquran. Léegi dañoo bëgg ngeen wan ñu ci alquran ci ay détails. Xam nga julli ni ko sunna faram fàccee, nga xam ne avant ngay julli nan ngay def ak ban heure ngay julli ak booy julli fooy jublu, ci biir julli gi fan ngay tàmbalee, lan nga ciy teg, lan nga ciy teg ba julli gi jeex. Loolu dafa leer naa ñi ci sunna. Kon ñun amuñu problème boobu, waaye ñoom ñi nga xam ne dañ ne ci alxuraan rek la ñuy dellu, ñooñu ñooy am problème. Bi ci jëkk, xam naa xëy na moom ñoo xëy na kon jàpp naa ni kon ñoom dañuy weddi nodd. Nodd moom dañ koy weddi, parce que nodd ak nii mu tëddee nii moom, nii ma dëgg nit ñi di ko nodde moom, man mokkal naa alquran ba ma amee 13 ans, waaye ba léegi maanaam gisaguma ci alquran fu ñuy noddee, fu ñuy maanaam fu Yàlla di waxee nodd gi ñuy nodd nii. Kon moom nodd googu moom ñoom dañ koy weddi. Léegi nag ñoom bu ñuy woote ngir julli, Yàlla bi mu wax ci alquran ne ida nuudiya lis salaati min yawmil jumaati, bu fekkente ne wootees na ngir julli ci bisu àjjuma, waaw nan la ñuy wootee ngir julli? Loolu moom ab laaj la boo xamante ne faw ñoom danañ ko tontu, ndax dañ naan ñëw leen jullee waaye wala lu ñuy def, maanaam nu ñuy wootee ñoom pour julli daal, pour dajaloo julli, wala boog xëy na dañ dul dajaloo pour julli. Nu ñuy wootee daal jàkka yi daal, buñ nan la fa nit ñi di dajaloo pour julli, nan la ñuy wootee nit ñi, nan la ñuy xamle ni waxtu wi dugg na. Loolu daal moom wax dëgg Yàlla ñoom war nañ cee tontu. Benn ñaareel bi mooy nga ñëw nag ci jëmmi julli gi, nga ñëw ci jëmmi julli gi. Li muy wane nii, gis nga loo xamante ne wérul, logique nanguwu ko, maanaam wax dëgg Yàlla dindi ko mook naan ndoxayam, ndax ki ne ci alxuraan laa yem. Léegi julli gi lan moo ñu ciy dugal? Lan moo ñu ciy dugal? Du ma ñëw sax ci njàpp meeg yooyu, naa ñëw ci julli gi rek yem ci. Julli gi lan moo ñu ciy dugal? Ndax dañ naan allahu akbar? Bu dee dañ naan allahu akbar, ñoom bëggoon naa xam nag mu ñuy jullee ñoom. Bu dee bu ñuy dugg ci julli gi dañ naan allahu akbar, ak ndax dañuy yëkkati seeni loxo bu ñuy kàbbaram ndéet? Loolu moom bëgg na maa xam ñoom ndax dañuy def loolu. Bu dee dañ koy def, fan la ko Yàlla waxee ci alquran? Fan la ko Yàlla waxee ci alquran? Xam naa ni kenn ci ñoom bu fekkente ne dañ ah Yàlla nee na wa kabbirhu takbira, na ngeen màggal Yàlla, na ngeen màggal Yàlla. Kon bu boobaa dama naan la Yàlla nee na fa sabbih bismi rabbika al azim, Yàlla nee na na nga sabbaal Yàlla subhanahu wa taala, waaye ànd ak di ko sant. Lii ndigal la, lee ndigal la. Lu tax nga tànn bee di ko jullee te tànnoo bële? Lu tax booy julli doone subhaanallahi wa bihamdi, nga wax ne allahu akbar? Loolu képp ku ne ci alquran rek lay dellu. Lu la bu dee booy dugg ci julli da nga naan allahu akbar, war ngaa génne lii foo fan la Yàlla waxee ni bu ngeen taxawee di julli na ngeen wax allahu akbar. Loolu moom fan la ko Yàlla waxee, moo leen di dugal ci julli. Naka noonu takbiratul intiqaal yi, bu dee booy sëgg da nga naan allahu akbar, booy siggi ne sami allahu liman hamida. Man de xaw ma wu ñuy siggi lu ñuy wax sami allahu liman hamida, ak fan la Yàlla waxee ne booy rukkoo na nga wax allahu akbar, booy siggi waxal sami allahu liman hamida. Détail yooyu fan la ko Yàlla waxee ci alquran? Duñ la ko mës a indil. Léegi kon ñoom nu ñuy jullee? Kenn ku ne du ma dellu ci fudul alquran booy julli, kon tontu ma ci laaj yi. Nan lu tax ngay kàbbar naan allahu akbar te waxoo subhanallahi wa bihamdi? Ndax Yàlla moo ne fa kabbirhu takbiran, moo ni fa sabbih bismi rabbika al azim. Lu tax bi ngay julli ndax dangaa tàmbalee taxaw, teg ci rukoo, teg ci sujjóot? Dégg naa ngóor si nga xam ne moo doon waxtaan ak sëñ Ahmad ne Yàlla dafa wax fële ne wa tahhir baytiya li taifina wal qaimina wa rukkai sujud ci suratul Hajj. Mu ne Yàlla nee na yonent bi wala boog sunu maam Ibrahim ca jamono booba, na nga laabal sama néeg bi, mooy Kaaba ga, ngir ñi nga xamante ne dañuy tawaaf ak ñi nga xamante ne dañuy taxaw ak ñi nga xamante ne dañuy rukkoo ak sujjóot. Mu daan ne kon taxaw moo war a njëkk, rukkoo moo ci war a topp, sujjóot moo ci war a topp. Ñu ne la benn, kooku li ñu koy tontu mooy benn, maanaam waaw ak waaw ci làkku arab firiwul ak toftale. Bu doon faala ak toftale lay firi, waaye waaw moom ci làkku arab firiwul ak toftale. Bu ma bañul woon a guddal damay indi ay misaal ci alquran yoo xamante ne waaw la ci Yàlla jëfandikoo te du ak toftale. Benn kooku benn la, loolu moo jëm ci làkku arab wi. Boo ñëwee nag ci ne ah waaw, mu ne ah kon taxaw laa war a njëkkee, teg ci rukoo, teg ci sujjóot. Waaw kay, foofu nag beneen laaj baa ngi nii. Ginnaaw bi nga njëkkee taxaw, laaj bu njëkk ba lu lay dugal ci julli gi du ko tontu. Booy rukoo da ngay kàbbar, lu tax nga kàbbar? Fan la Yàlla waxee ne booy rukoo kàbbaral? Du ko tontu. Booy siggi, bu dee sami allahu liman hamida rabbana walakal hamd la ñuy wax, xaw ma lu ñuy wax ñoom, waaye bu dee loolu la ñuy wax, fan la ko Yàlla waxee? Léegi nag nga ñëw ca sujjóot ba nag. Léegi da ngaa taxaw, rukoo, sujjóot. Waaw, lu tax nga sujjóot ñaari yoon? Wala ñoom xëy na benn yoon la ñuy sujjóot. Lu tax nga sujjóot ñaari yoon, rukoo benn yoon? Loolu foo ko teg? Fan la Yàlla waxee ne bu ngeen di rukoo, rukoo leen benn yoon ci rakka bu ne, waaye na ngeen sujjóot ñaari yoon ci rakka bu ne, bu dee ñaari yoon la ñuy sujjóot? Mbokk yi, lii ñoom faw danañ ci tontu, jël indil ñu ci laaya yu leer nañ ñi ci alquran. Moo tax ñoom bu ñëwee dañuy baril wax ji alquran dafa leer, alquran teqale na lépp. Waaw, alquran teqale na lépp, waaye naka la ko teqalee? Naka la ko teqalee? Naka la ko teqalee? Même constitution yi nga xamante ne yëfi maanaam dafa wuuteeg diine Yàlla. Dañ naan la constitution baa ngi nii, maanaam ay loi ñëw ci suufu constitution bi, ay loi ci suufu loi yooyu mu am ay décret ak i arrêté ak xawma ak yan seen xeeti kii yooyu, furu yooyu noonu, mi ngi dépendre ci kam jóge. Voilà, nga xam ne kon loi yi ma ngay jóge assemblée nationale mathalan, décret ma ngay jóge ci président, arrêté ma ngay jóge ci ministre. Nga xam ne loolu seen teqaleeg àdduna la, wuuteeg diine Yàlla. Waxuma ci côté boobu. Li ma bëgg a wax mooy loi yooyee du wuute ak constitution, maanaam ci ron constitution lay nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem lu mu leeral ci alquran, loolee dafay dugg ci li nga xamante ne moom la alquran di tegtale, ndax alquran moo ñu joxoñ ne yonent bi wa ma aataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu, lu mu leen digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Waaw, ñi nga xamante ne dañ ne alquran képp la ñuy dellu, duñ dellu ci sunna. Man damaa bëgg a xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom lan moo leen jokkale ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak lan moo doon njariñu Yàlla yónni sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi. Dañ naan la yonent bi alquran ji ci la doon woote, wa uxiya ilayya hada alquranu li undirakum bihi wa man balag. Yàlla damaa jox alquran ji ngir ma waar leen ci. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kay alquran jooju nga xamante ne moom la ko Yàlla digal ngir ñu mu waar ñu ci, alquran jooju moo ñu digal ne nañ ko topp ci lum ñu digal, nañ ko topp ci lum ñu tere ñu bàyyi ko. Kon alquran jooju lépp lu yonent indi di ñu ko digal rek, kon Yàlla ñu ko digal ci alquran jooju. Lépp lu ñu yonent tere rek, Yàlla ñu ko tere ci alquran jooju, donte gisuñu ko ci alquran, ndaxte doy na sëkk Yàlla ni lu leen yonent bi digal def leen, lu mu leen tere bàyyi leen. Loolu doy na sëkk. Waaye ñoom dama bëgg a xam lan mooy njariñu yonent bi. Kon yonent bi daal moom julli yi mu daan julli, saxaaba yi seen yoon ci julli yi ba tax na toxaluñ ci dara, amul dara lu ci wér luñ ci toxal loo xam ne dañ naan yonent bi nii la doon jullee, faram fàcce ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal lu aju ci Faram fàcce yi mu faram fàcce yépp, yonent bi moom ginnaaw bi ñu indilee alxuraan ba pare, ginnaaw bi alxuraan wàccee ba mat, dañ koo éliminer, dañ na koy toogal ne léegi bàyyi ñoo ko alxuraan ji nag ñu settantalal suñu bopp, suñu yoon ci ni nga doon jullee, suñu yoon ci ni nga doon woore, suñu yoon ci ni nga doon yore sa waa kër, suñu yoon ci jikko yi nga jukkoo woon, suñu yoon ci ni nga doon jubbantee ñi nga xam ne ñoo ne woon sa kanam, suñu yoon ci ni nga doon attee, suñu yoon ci dara. Ñun daal alxuraan ji képp yow amatuñu ko yow affaire, te it ñoo koy settantalal suñu bopp. Duñ dellu dara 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 ci loo xam ne yaa ngi ko doon leeral wala yaa ngi ko doon def wala ñi ngi ko doon def sa kanam nga tere wala nga bacca. Kon ñii moom ci seen logique, kon Yàlla mënoon naa wàccee téere bi rek ci làkku arab daan ne nag settantel leen téere baa ngi noonu, jërul woon kon mu yónnee ab yonent, ndax ñoom dara lu tukkee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëmuñu ko, dañ ko weddi. Alxuraan ji képp lañ gëm. Mbokk yi, lii du ak réer gu bir boo ko booleeg la jiitu. Kon boo ñëwee ci julli, bu ñu yeggee ci sujjóot, lu tax ngay sujjóot ñaari yoon ba pare di rukkoo benn yoon? Waaw, léegi xanaa booy julli da nga toog di taaya wala yu ko nuru. Ñun de dañuy toog di taaya, loolu amuñu problème ndax dañ ko gëm ci sunna. Waa léegi alquran fan la ñu waxee ni boo jullee, boo wax na li taifina wal qaimina wa rukkai sujud, tudd na taxaw, tudd na rukkoo, tudd na sujjóot. Wax nañ ne ñoom nañ andi fan lu tax kon ñuy sujjóot ñaari yoon di rukkoo benn yoon, gannaaw bañ leen waxee ne waaw gi firiwul toftale. Bu ñu noppee ci loolu, waaw léegi xanaa ñoom bu ñu sujjóotee ba pare nu ñuy def? Benn, kon benn yoon la ñu war a sujjóot. Ñaareel bi mooy bu ñu sujjóotee ba pare kon julli ga jeex na, waruñoo toog. Wala boog bu dee dañuy toog gannaaw bu ñu sujjóotee ba noppi, fan la ko Yàlla wax ne bu ngeen sujjóotee ba noppi na ngeen toog ngir taaya wala leneen? Ak it bu ñu toogee di taaya lu ñuy wax? Lii moom wax dëgg Yàlla bëggoon naa koo xam. Bu ñu toogee di taaya lu ñuy wax? Même bu ñu sujjóotee lu ñuy wax? Fan la ñu Yàlla waxee ne bu ngeen di sujjóot ci julli na ngeen wax nangam? Ak bu ñu rukkooee lu ñuy wax? Fan la ñu Yàlla waxee ne bu ngeen rukkooee jàpp seeni wóom na ngeen wax nangam? Ginnaaw bi nga sujjóotee ba pare kon ñoom ndax dañuy toog seen ñaari rakka yooyu ñu julli, premier rakka bi bu ñu sujjóotee dañuy jugaat taxaw. Ah, fan la Yàlla waxee ne bu ngeen taxawee rukkoo sujjóot premier rakka bi na ngeen jóg taxaw, bu ngeen toog? Fan la ko Yàlla waxee? Bu dee premier rakka bi dañuy jóg taxaw. Fan la Yàlla waxee itam ne deuxième rakka bi bu ngeen rukkooee sujjóot ba pare, sujjóot ñaari sujjóot yi bu leen ko fàtte, bu ngeen sujjóotee ñaari sujjóot yi ba pare, wala ñoom xëy na benn la ñuy def, da ngeen di toog ngir taay. Fan la Yàlla waxee loolu ci alquran? Yii yépp dafa war a leer. Moo tax ñii kenn xamul yoon wi ñu fent fu mu leen jëmee. Beneen bi mooy bu ñu sujootee toog taaya, bu ñuy taaya lu ñuy wax ak ku leen ne toog leen taaya ginnaaw sujoot bi, fan la ko Yàlla waxee ci alquran? Waaye léegi nag war nañoo génn ci julli gi nag. Julli gi moom war ngeen ci, am na lu ci war a génne. Booy génn ci julli gi looy wax? Ndax da nga naan asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum wa rahmatullah, comme ni mu saxee ci sunna wala yeneen façon sëlmal yi sax yépp. Waaye fan la Yàlla waxee ci alquran ne bu ngeen di julli, bu ngeen di jeexal na ngeen wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, comme lañ ko laaje woon ba ñuy tàmbali, bu ngeen di tàmbali da ngeen wax allahu akbar? Fan la ko Yàlla waxee? Doo ko gis ci alquran. Mbokk yi, lii benn misaal la, mooy julli gi nga xam ne moo gën a rëy ci ponki lislaam yi ginnaaw bi wéetal Yàlla wéyee ak seede na Seydina Muhammad mooy ndawal Yàlla di ab jaamam. Jullee ci gën a rëy, te it moom la ñu yonent wax ne ëllëg yowmal qiyaama mooy li ñuy njëkk a seet. Bu baaxee ñu doog a seet yeneen dossiers yi, bu baaxul nag moom yeneen dossiers yi duñ ko xool. Julli googu ñoom ñi nga xam ne dañ ne alquran rek la ñuy topp, xool leen julli googu mënuñu koo def jëlee ko ci alquran. Loolu c'est impossible. Wala boog bu dee mën nañ ko, nañ tontu indi ay laaya nga xam ne da nga naan sujjóot ñaari yoon lañ koy def ci rakka bu ne, rukkoo benn yoon, laaye jaa ngi nii. Bu ñu sujjóotee ba noppi dañuy toog deuxième rakka bi pour sëlmal, pour taaye sëlmal, laaye baa ngi nii. Premier rakka bi nag bu ñu sujjóotee pare dañuy jóg taxaw, ndax Yàllaa ko wax ci alquran, fii la ko wax. Seen ñaari rakka yooyu ñu wax ne moom la ñuy julli, nan lañ koy jullee? Léegi nag fi may jeexale nag mooy jëmmi ñaari rakka yi ci boppam, fan lañ ko jëlee ci alquran? Dañ lay jàngal wala qad aataynaaka sab'an min al mathani. Waaw, firil leen ma ko.
Wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani wal quran al azim. Waaw, ñu ne sab'an, sab'an mooy fatihatul kitab. Waaw, lan sab'an googu lan moo ñuy firil ne mooy fatihatul kitab? Léegi inna a'taynaaka al kawthar, kon lu tax duñ ko jàng ci julli bañ a jàng fatiha? Xam nga wa laqad aataynaaka sab'an min al mathani, ñu ne sab'an gi mooy fatihatul kitab, mooy juróom-ñaari laaye yi nga xam ne mooy fatihatul kitab. Tayib, léegi fan la Yàlla waxee ne sab'an googu fatihatul kitab la ci jublu? Loolu dafa laaj firi. Sab'an googu dafa laaj firi. Fan, kan moo ñu wax ne, maanaam kan, ban boroom xam-xam moo ñu wax ne sab'an googu, wala boogu ban yonent, wala fan la ñu Yàlla waxee moom mi wàccee alquran, comme que gëmu leen yonent, gëmu leen li tukkee ci yonent muy sunna, fan la ñu alquran waxee ne wala qad aataynaaka sab'an googu muy firi fatihatul kitab? Ah, am na beneen la, am na weneen saar ci alquran, xaw ma wan laati, xaw ma falaqi la, xaw ma beneen laay, beneen saar, am na wenn saar ci alquran boo xam ne juróom-ñaari laay la. Tayib, lu tax sab'an googu Yàlla jublu ci saar woowe? Bu doon fatiha képp mooy juróom-ñaari laay ci alquran, boobaa danañ leen mën a déglu sax, danañ leen mën a déglu ne leen waa léegi lan mooy firnde li, booba dana tane. Te bu boobaa sax day laaj firnde ne sab'an googu juróom-ñaari laay yooyu la ci Yàlla jublu, ndax Yàlla tudd na yeneen lim ci alquran yoo xamante ne kenn ñemewut a wax ne saar sàngam la ci jublu, te am na saar yu tolloog lim boobee. Minal mathani, ñu ne mooy ñaari rakkaay yi. Tayib, kan moo ñu wax ne minal mathani googu mooy firi ñaari rakkaay yi? Kon yéen ñaari rakkaay yi ngeen di julli sax saxul ci alquran, maanaam alquran tegtaliwu ko. Fatiha gi ngeen di jàng ci saar won ci rakka bu ne, alquran tegtalewul loolu, laaye ji tegtalewul loolu ne mooy jàng fatiha ci julli. Kon fatiha googu nañ ko jàng ci rakka bu ne, loolu doo ko gis ci biir alquran, ndax fii Yàlla néewul maanaam sab'an min al mathani, sab'an min al mathani. Xam nga sab'an min al mathani loolu boo demoon ca sunna menn mbir la, ñoom ñu def ko ñaari mbir ci ak réer. Boo leen laajoon lu tax ñu def ko ñaari mbir, fan lañ jëlee loolu, fan lañ jëlee ne sab'an gi fatiha lay firi, almathani mooy ñaari rakka, duñ la ko indil mukk. Boo demee ci sunna nag mu xamal la ne la sab'an min al mathani, nga xam ne min al mathani gi dafay leeral juróom-ñaar yi mooy lan, wala boog dafay leeral lu aju ci juróom-ñaar yooyu, te mooy fatihatul kitab. Ginnaaw bi ñu xamee ñun ne sab'an min al mathani mooy fatihatul kitab, waa léegi alquran fan la ñu waxee ni alquran ji fatihatul kitab na ngeen ko jàng ci rakka bu ne ci julli, ak it ndax bu ngeen taxawee ngeen koy jàng, wala booru koo ay nga koy jàng, ndax boo sujootee nga koy jàng? Loolu fan lañu ko alquran jàngale? Alquran waxuñu ne jàng leen fatiha ci julli benn. Ñaareel bi, alquran waxuñu bu ñuy jàng fatiha ci julli fan lañ koy jàngee, dañuy taxaw wala buñ sëggee la, bu ñu rukkooxee la, wala buñ sujootee la, wala buñ toogee di taaya la. Naka noonu alquran waxuñu lu ñuy dugal ci biir julli, waxuñu lu ñu ciy génnee, waxuñu ne sujoot leen ñaari yoon, rukkoo benn yoon, yooyu yëpp alquran waxuñu ci dara. Kon mbokk yi, ñii buñ delloo ci seen logique, ñun nan la ñuy jullee? Alquran dañoo digal ñu julli, waaye dañoo digal ñu ne topp leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu dellu ci yonent boobu mu julli, daan ne julli leen comme ni ma jullee, ci la ñu doog a xam nan la ñuy jullee. Kon mbokk yi, lii rek laa bëggoon a joxe comme misaal ci julli gi. Noo ngi jéggalu ci guddal gi, di ñaan borom bi tabaraka wa taala boo ñu defal tawfiq. Wassalaamu aleykum.
Barakallahu fik Cheikh Mourtada, jazakallahu xeyran ci leeral, am na solo trop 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 trop. Xam naa ne am na ñoo xam ne dañoo yëkkatoon loxo ne laa bëgg a laaj ay laaj, xaw ma fekkee sa jot dina ko may, ñu may si ñenn ñu laaj liñ bëggoon a laaj incha allah. Barakallahu fik.